Def sa mag di ab seex, bay sa sas wi bam jeex, bay sa sas wi bam jeex. Sëñ Fallu baay mee. Yaa nu dog di Raxmaan ay ngëneel, yaa nu dog di Raxmaan ay sopp Sëñ Fallu, yaa nu dog di Raxmaan, yaa nu dog di Raxmaan ay sopp Sëñ Fallu, yaa nu dog di Raxmaan
ay ngëneeli Raxmaan.
Mag ñi man di Raxmaan, yaa di seen darawa.
Yaa nu dog di Raxmaan.
Ay ngëneeli Raxmaan,
mag ñi man di Raxmaan,
yaa di seen darawa. Sidi Fallu Tuuba, of jumaaye Tuuba. Sidi Fallu Tuuba, of jumaaye Tuuba. Sidi Fallu Tuuba, of jumaaye Tuuba. Kaaba gaa nga Tuuba, jam ñi di siyaare.
Sidi Fallu Tuuba, Kaaba gaa nga Tuuba,
of jumaaye Tuuba. jam ñi di siyaare. Sidi Fallu Tuuba, of jumaaye Tuuba. Kaaba gaa nga Tuuba, jam ñi di siyaare.
Sidi Fallu Tuuba,
of jumaaye Tuuba. Kaaba gaa nga Tuuba, jam ñi di siyaare. Ñi ne woon jumaa ji li du sotti waa ji. Ñi ne woon jumaa ji li du sotti waa ji. Ñi ne woon jumaa ji li du sotti waa ji. Ñi ne woon jumaa ji li du sotti waa ji. Nan ko xaare waa ji, ne ko kay siyaare.
Ñi ne woon jumaa ji Nan ko xaare waa ji,
li du sotti waa ji. ne ko kay siyaare. Seex Fallu tontu nam naar ci am xelam lu doy waar. Seex Fallu tontu nam naar ci am xelam lu doy waar. Seex Fallu tontu nam naar ci am xelam lu doy waar. Naar ba daanu ab leer naan ko doo morome.
Fallu tontu nam naar
ci am xelam lu doy waar. Naar ba daanu ab leer naan ko doo morome. Seex Fallu tontu nam naar ci am xelam lu doy waar. Seex Fallu tontu nam naar ci am xelam Naar ba daanu ab leer naan ko doo morome.
lu doy waar. Fallu tontu nam naar
am xelam lu doy waar. Nu ab leer naan ko doo morome. Fallu yaa saydan fil mali xaala sarwaaw wa yaa muhiban fuwaadi dara dara maswaawa. Yaa saydan fil mali xaala sarwaaw wa yaa muhiban fuwaadi dara dara maswaawa. Inni ataytu li wajhi llaahi saa'irakum aw xibi layla ma arjo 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 wa amwaawa. Yaa di samsi soodaan Fallu yàgg nga daan um ngalam li soodaan noo ngi lay siyaare.
Yaa di samsi soodaan Fallu yàgg
nga daan um ngalam li soodaan
noo ngi lay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi
Yaa di samsi soodaan.
Sunu mbokku téléspectateurs yi, mbokku lecteurs yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne tey moo nekk ci buntu këru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke te ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo nekk tey ci buntu këru njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax nag njabootu Serigne Touba ak maam Cheikh Fall gi yëpp. Di leen nuyu bu baax, di leen ziara ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci waarwi.com, ñu lëkkaloog ak suñuy bànqaas yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew ngir jotale leen lépp loo xam ne xaw-xaw la, ñu ànd ci ak yéen. Tey xam ngeen ne ñi ngi waajal al isra wal mihraj di Kazu Rajab. Ñuy ñaanal bu baax Sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, mu yàgg fi lool Mbacke te ànd ak wér. Waaye xam ngeen ne Sénégal it dafa am actualité boo xam ne dafee gane si, ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu daal di koy yamale foofu rek, muy Covid 19 bi nga xam ne mooy coronavirus. Bu ko defee ci kaw loolu rek, xam naa ne pàcc bu njëkk bi dañu koy jagleel waxtaane ko Waajal gi ñuy waajal di fàttali ko ñaanal sunu jàmbaar ja Serigne Fallilou Mbacke, di ñaanal bu baax nag njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi nga xam ne ñoom it ñu ngi waajal bis bi ñuy fàttali ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñu koy amal fële ca Aliya moom itam incha allahu rabbi. Xam naa kon ci kaw loolu rek bu ñu waxtaanee Serigne Fallou ba ci kanam dinañ am pàcc bu yaatu boo xam ne dañ koy jagleel Covid 19 bi nga xam ne mooy coronavirus, di ñaan rek mu yam fi, ndax xam ngeen ne Sénégal moom daanaka yu mel ni feebar yu mel nii mbas yi jigut réew mi nga xam ne mooy Sénégal, ndax réew lañ moo xam ne seen doole bariwul. Kan na ñëpp def ñaan rek, bu ko defee ñu daal di lëkkaloo suñuy doole daal di jéem a xeex ak feebar bi nga xam ne mooy coronavirus. Xam naa ci lu yaatoo yaatu dinañ ànd ak ñi nga xam ne ñooy suñuy ndaw, rawatina ki nga xam ne dafa nekk ci diwaan bu Njaareem di Modou Faye. Ci kanam tuuti dañ ko jël ci téléphone bi, buñ ca bàyyi ko jël oustaz Mame Balla Ndione, bu ko defee mu waxtaan ak ñun tuuti ci wàllu set rek ak ni ko lislaam gisee ak yi nga xam ne xew na ci diggante bi yëpp. Buñ ca bàyyi ko daal di jël ki nga xam ne mooy Pape Saer Mbaye, nga xam ne moom itam correspondant la bu 2STV fii ci Touba, waaye xam ngeen ne moom itam mooy directeur programme bu rajo UCAB FM. Pape Saer moom itam nga xam ne événement bi daf koy topp, mën nañ ci wax lu bëree bëri. Bu ko defee dañuy am suñu gan nag muy Serigne Djili Ngom. Djili Ngom ku nekk xam na ne tey moo jaar ci abiya bi, moom itam di jànkatu xasida bu mag, di yëngu ci wàllu ñawit. Xam ngeen ne sëñ Jili moom day sama xarit lool, moo tax tey ma ànd ak moom plateau bi. Bu ko defee dañu koy bàyyi rek mu daal di yëkkati ni ñu koy waxee rek, saxaar ba jógee gaar faaw mu korne. Kon sëñ Jili ñu bàyyi la nga yëkkati ay bayti xasida, boo paree daal ci toftal li nga xam ne mooy waajtaay bi nga xam ne dañ koy waajal màggalu Kazu Rajab, nga may ñu tuuti ay am daa ci Cheikh Mamadou Fadel Mbacke sunu jàmbaar jooju nga xam ne ñu ngi koy waaj a fàttali ko incha allah rabbi.
Sunnatul xarra wa inni ahmadu lil Mustafa nawaytu ma yunadido sunnatul xarra wa inni ahmadu yuhaynuni ala sawabi samadu bijaay xayril xalqi ni'mal jaydo arsala xayral alamin darado ni'mal ilahu akramul wahidu lillahi amrun ma suri yarudo dawama mulkin nafin yanfaridu lahu khitabi hamidan wa yanjidu ala lasi bihil jinana sidu habli kitabaka wasugma yuniru bisri ya akramal wahidu inna kitaban jabi Muhammadu sala alayhi bisalaami samadu lana bin xadan warasadu bi ala rabbil wara nadamidu xaada lana qur'anu ma la najidu fi xayri ni'mal kitaabu lam yadu radda makaarihi wala taridu baaxin bihi liyal muna yuxallidu ayatuhu ila siwana tadrudu bilantiyan xablantiyan ma yarsudu ila siwana ma yasuu yaqsidu fi abadin bihil jinaan naridu nafa li xayrina bi Muhammadu masana wa qad nafahu samadu jamilu taslimin yadum madadu bi ala nabil aminin yomadu barakatun asimatun la tanfadu ala aminin fil kiramin yuhadu rumna salam bizani jadaro liqaidin huwa almutahu amjadu yallahu ya rabbal wara ya samadu ya man bihi tadat kiramun hubadu liman bihi minka atahum madadu khali salatan bizalamin yomadu man mithla man ibtaqa la yajidu falmithlu lam yarid wa laysa yaridu hawa nabiyuna rasul ahmadu taqdimu man huwa alkhadimu ahadu mi yumnihi atal kiramul madadu huwa al imamu wasabiul ajwadu min rabbina bihi yadumu raqadu lana wayanu lisiwana nagadu darajatul muxtaari laysa tunjadu Wa nuuru saati laysa yomadu min rabbina bihi yadumul abyadu lana wa yanu uli siwana alkamadu habibuna almuxtaaru baana sudadu wa ma hawa fi lxurri laysa yujadu muhammadun huwa alsujaahu sanadu huwa aljamilu wa saqi sayyidu muhammadun huwa alkarimu almufradu huwa annabi wa rasulu munjidu diinul siwa islami la yumadu hindal ilahi wa bi nujaddidu. Sëñ Fallu ne yaa saydan fil mali xaala sarwaaw wa yaa muy ban fuwaadi dara maswaaw. Alaaji Fallilo Tuuba uf na jumaa yi Tuuba, Alaaji Fallilo Tuuba uf na jumaa yi Tuuba, Kaaba gaa nga Tuuba, jaam ñi di ziyaare. Alaaji Fallu Mbakke xalifa day jubóog boroomi doole, aqiiqatoog sariiru lay boole. Jërëjëf sëñ Koso.
Barakallahu sëriñ Jili Ngom ci bayti xasida yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko ak am daa yi nga xam ne yëkkati nga ko tere la ko weer wi di Kazu Rajab ngi fàttali ko ñaanal sunu jàmbaar ja nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Kon sëñ Jili, ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci weeru waar wi .com. Bu ko defee nga nuyoo rek ñu doog a commencé li nga xam ne mooy jataay bi.
Ah sëñ Koso, maa ngi nuyu waaye ñi ñuy seetaan ci waar wi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal fi suñu kanam ba lim naan liggéey Serigne Touba mu def ko ni mu ko soobee. Di siyaare yéen ñi nga xam ne si maanaam yéen a jiite yëf yi. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Muy ci lépp daal ngeen nekk fi, ngeen nekkal fi nag àdduna bépp nag laa mën a wax. Ndax ku ci mel ni sama classe gi nga xam ne si maam dañuy doog a dugg ci yëf yi. Ku mel ni ñu mel ni yéen fi mu toll nii ñooy baax. Ndax yéen a ngi dox loo leen man rek pour ñu jàppale. Ñun tam ñoo ngi koy yëg bu baax a baax. Ginnaaw loolu nu ngi nuyu ñi nga xam si maam ñoo ñu seetaan ñëpp. Di nuyu sama wayjuru góor, di nuyu sama wayjuru jigéen, di nuyu samay mag, samay xarit, samay àndandoo yëpp, maa ngi leen nuyu. Jaajëf sëñ
Barakallahu sëriñ Jili Ngom, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax yow itam di la ziara, ndax li nga wax dëgg la naam, waaye dañuy wax ne xale bu ay loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag. Ndax yow itam wax dëgg Yàlla bi ñu xamante ba léegi yar ak teggin rek nga ñuy wan, loolu waral sax ñu am yéene lu ñuy def rek boole la ca.
Ah wallaay.
Ndax li ngay def man nga ko car macha Allah te ànd naa ki yar. Ndax jànkatu xasida ak jànkatu alxuraan ak beneen jàngkat ba ci waykat bi sax li muy def bu koy def te àndut ak yar ak i teggin, la muy def du saf kenn.
Dëgg la.
Te yow macha Allah li ngay def man nga ko, teg nga ko ci temps, boole nga ko yar ak i teggin. Ñuy nuyu bu baax sunu waajur boobu nga wax Sëriñ Muudu nga moom itam di nit ku baax, ñu koy siyaare bu baax. Di siyaare sëriñ Xaali, waajuru sëriñ Ibba Gueye. Di siyaare sëriñ Ibba moom itam bu baax. Xam naa loolu lépp dinañ ci dikkaat. Wax naa sànq sama biir wax ne lii ma sol yow yaa ko ñaw.
Ndeysaan ndeysaan.
Sëñ Jili ngay jànkatu xasida bu mag, boole ko yor sa métier.
Wallaay.
Mooy xale yi nañ dem wuti métier. Comme ni ñu ko waxee, Mahamadul Basir, mën nga ñoo kaleel oustaz Mame Balla Ndione. Bu ko defee ci kanam tuuti ñu jël ko ci téléphone bi gën a waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Fadal, waaye duggaale bu baax it ci li nga xam ne mooy lëmbee Sénégal jamono ji muy Covid 19 bi di coronavirus. Bu fekkee Mahamadul Basir jekkandiko ñu daal di jël oustaz Mame Balla Ndione, bu fekkee jàppandiwu tamit ñu continuer ci waxtaan bi ba ci kanam. Ndax xam ngeen ne feebar bi di Covid 19 ba mu njëkkee ci réew mi léegi yàggul, waaye jamono ji mi ngi ci lu mot 20 cas. Kon xam ngeen ne feebar bi mi ngi law bu baax a baax. Nu ñu koy moytandikoo nag, xam naa ne bu gaañu duggee ci téléphone bi dañ ko gën a leeral. Moom dañu am ku mel ni médecin chef du district bu jéemul, moom itam joxoon na ak waram, damaa xamul dinañ ko mën a am ci téléphone bi déet. Bu fekkee suñu techniciens yi jàppal na ci ñoom rek, bu ko defee ñu daal di leen di dugal ñu waxtaan ak ñu, bu ko defee askan wi gën a xam bu baax a baax li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne mooy Covid 19 di coronavirus. Bu ko defee ñu koy gën a moytu bu baax a baax. Sëñ Jili Ngom, yow Tànk jànkatu xasida di porteur de voix, nit ñi di la déglu, di la seetaan. Ban message ngay lancé laata sëñ Bassirou di ñu jotal oustaz Mame Balla Ndione? Nga wax ñu rek matukaay yi nga xam ne jànkatu xasida yi, xam nga yéen da ngeen dem ci baas yi, da ngeen dem ci ay ndaje yu bëree bëri.
Dëgg la.
Te ndaje yi daanaka moom la ñuy gën a alerté ne dañ koy aaye sax. Xam naa loolu bu ci kanamee tuuti danañ ci gën a indi ay leeral.
Incha Allah, incha Allah.
Yan message ngay lancé sa mbokku jàngkat yi ak ñi nga xam ne dañuy organiser ay cant, ba ci ñi organiser ay ngénte sax ak ay, comment dire, ay ciit ak yooyu?
Dëgg la, dëgg la.
Ban message ngay lancé ñooñu?
Ah, xanaa di wax ni rek maanaam yëf yi moom fi mu toll nii mën naa ni moo lëmbee réew mépp. Waaye kenn ku ne xam na ni maam jaan di ñu naatable dina màtteem du màtte bu ko jox sa loxo. Maam daal Nan ko moytundi ko bu baax a baax rek.
Dëgg la.
Te ñaan Yàlla mu jóge fi. Ndax wax dëgg Yàlla, feebar bu mel nii, mën naa ne bi mu fi duggee ba léegi def mën naa ni dara dara la yotut. Ñëpp ci lañu xëy, ci lañu dox, ci lañu wax. Kon wax dëgg Yàlla mën naa ni sonal nañu sonal goo xam si maam ñoo ngi ñaan daal Yàlla na fi jógee.
Amiin, amiin.
Ah, ñu nekkaat ci jàmm ja nekkoon ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ah, wax dëgg Yàlla, comme loolu may lancé ñëpp rek. Am na yenn wax yu bare bari yi tamit yoo xam si maam dama ko ciy dégg. Waaye yooyu yëpp matewu ko. Nan ñaan rek maam mu jóge fi. Mooy lépp. Ndax wax dëgg Yàlla am nañ fi kilifa te Sëñ Muntaxa mooy suñ kilifa, te bu xasee ba wax rek mën naa ne waxaaleel na ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ci kii.
Barakallahu, Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Dafa jëf jëfi kilifa. Jëfi kilifa mooy bi feebar bi egsee rek ci Sénégal, dafa yëkkati lu mat 20 millions, daal di koy jébal état bu Sénégal. Ñu xam ne état du caaxaan. Li nga xam ne président Macky Sall wax na ko, muy dakkal li nga xam ne mooy école yi ak yenn xew-xewu diine yi. Boo déggee sax ñaare nit ñi naan dañu ci xeex diine, dañu desee xam rek. Xam nañ ne état li mu ciy ñàkk mu ëpp fopp li mu ciy am.
Dëgg la.
Gis nga avion yi taxaw nañu, maanaam bateau yi taxaw nañu. Te loolu rek, maanaam port bi rek li fi doon wàcc, li fi doon génn ci jëm ci réew mi rek, loolu état bu fekkoon am na ci intérêt, day bàyyi bateau yeeg yëpp dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Kon état amu ci benn intérêt. Waaye nag àdduna moo mel noonu. Ñuy ndokkeel bu baax ak a masawu président Macky Sall mi nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi ak mbooleem ay ministre am, di masawu bu baax kilifa diine yi nga xam ne ñoom it nan nañ waajal li nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab, te da naam kenn dàqu ko sax. Mu mel ni oustaz Mame Balla Ndione mu ngi ci ligne bi. Kon ñu jël ko rek. Oustaz, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm ci waarwi.com. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak téléspectateurs yi ak lecteurs yi ak auditeurs yi.
Ok, auzu billahi sami alim min seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ixwatu iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sidni ya fatah kulli yawmin saadata wa diyabati xawmi. Mbokk yi, ñu ngi leen di baax, di leen siyaara, di am mbégte ci dalal gi ngeen ñu dalal ci waxtaan wi nga xam ne la ko tax a jóg rek mooy lu jëm ci askan wi, ci lépp loo xam ne mooy jàmm, lépp mooy jur naataange, lépp muy jur xéewal. Waaye lii nga xam ne it mooy tolluwaayu jamono, ñuy wàccee waxtaan. Kon ñu ngi leen ci nuyu baax, di leen siyaara baax, kon di leen delloo kàddu rek.
Barakallahu, jërëjëf oustaz Mame Balla Ndione. Ma fàttaliku ne, ma fàttali auditeurs yi ak téléspectateurs yi ne yow yaa ngi ci rajo Jant bi FM, yaa fay def émission bi suba teel gi, lu ci bëree bëri nga di ko waxtaanee. Xam naa ne actualité bi sax yaa ngi ci naam, waaye lu ñu bëggoon nga dikkaat ko, oustaz Mame Balla Ndione, wax ñu l'islam naka la gisee wàllu set bala ñuy ak ci dëgg-dëgg ci Covid 19 bi nga xam ne moo ñu tax a jóg.
Waaw, jërëjëf mbokk mi, maa ngi lay koso, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara. Feebar bi nag, ni ñu ko mën a waxee rek, li ñu njëkk a xam mooy ab jullit la siyama, waaye ku dut ab jullit it war naa gëm dogal suñu borom subhaanahu wa taala. Da ci jiitu mooy feebar Yàlla moo koy wàccee, bind ko, wàccee ko ci kaw suuf, di ko jox ndigal muy dugg di génn. Nga xam ne képp koo xaye Yàlla moo xam la muy nattoog jaamam, kemtalaay natt ba na mu toll, mu yebal feebar bu toll noonu mu dugg ci moom. Benn nag bu ca génnee muy ay maratib, maanaam ay martaba yu mu koy yokkal, mbaa benn mu di ko kafaaraal ay bàkkaar. Su ma ne martaba yi mooy loolu da ko waroon a jëf diggante moom ak boroomam ngir sunu borom man koo yóbbu ci yenn daraja yu kawe yi.
Waaye kàttanam àggu ca, sunu borom tege ko fa nattu feebar. Wala benn mu jëf jëf joo xam ne jëf ju joonu la, sunu borom subhanahu wa taala nam ko yërëm ëllëg, mu teg ko fii ci àddina ab nattu feebar boo xam ne diiru bàkkaar bi nu mu toll mu nattoo. Loolu amee nag, sunu borom subhanahu wa taala moo sant ab jullit, rawatina ndax ñëpp sax, waaye jullit bi nangoo ne gëm na Yàlla moom dafa am sunu borom nu muy taxawee ak moom ak nu muy waxee ak moom. Loola mooy nag lépp loo xam ne day xeetu feebar ak la koy sabab, Yàlla da ko moytuloo doomu aadama. Wala talqu bi aydiyakum ila tahluka. Yàlla daf ne lépp lu ngeen xam ne day waral ci yéen jàngoro wala feebar loo xam ne leen di mën a wàll, loola na ngeen ko moytu. Ñu bàyyi xel ne xam ne jamono yi sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, jamono yonent bi sax lu ko jiitu mooy xeeti feebar yooyu amoon na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jàngal aw xeetam, da doon jàngal aw askanam ci ñoom mu jamono teeloon. Feebar yooyu bu xewee nan lañ koy dugge, waaye nan lañ koy génne. Bokk na ca bu dee feebar boo xam ne dafay wàlle, mooy fokk ñu fexe ba moytu ak jaxasoo ak diggante frontière ak frontière di ko ubbi, ñee dem di ñëw. Waaye la seulement ñoo xëy dañoo dëkkoon ca réew ma ba noppi génn, feebar bi am seen gannaaw, dañuy tere ñu dugg ngir feebar bi dal leen. Waaye fekkee dañoo dëkkaat ci beneen dëkk te feebar bi amee foofa it, dañu bañ ñu dugg ngir di ko wàll ñi ngi ko amul woon ci biir dëkk. Loolu rot na ci sunna yonante bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Kon njàngale moom nga xam ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale, mooy fokkit ñu nangu ci itam. Bi ci topp mooy nañ xam ne jamonoy Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu xeeti feebar yooyu amoon na. Boobu moo gënoon a doy waar, ñu di ko tuddee peste. Peste suñ koso bi mu xewee gis nañ ne sax waxuñu nit ki maanaam di ko xalaat a sang, di ko xalaat a jullee, waaye fa mu faatoo rek fa lañ koy sool. Waaye lépp lu takk ci moom dañ koy taal. Jamono yi booba comme la administration coloniale yi ñoo fi ne woon, tubaab yi ñoom ñoo loola sax ñoom ñoo koy taxaw, te ñoom seen bopp dañu am seeni matuwaay booba, am nañ seeni produit yi yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ba du leen mën a condamné, du affaire bi feebar bi du leen mën a dugg, ngir ñu mën a jël taxaw nag pour léegi arrêté lépp loo xam ne mooy lu takk ci nit ki, ñu fexe ba loola, ñu fexe ba bu mu génn fenn, ñu taal ko. Loolu naa ci joxe rek benn xisa bu gàtt. Mooy xam nga ni sëriñ bi amoon na benn téere aroot boo xam ne ca Saalum lañ ko abale. Aroot boobu nag comme ko doon bindloo, Yàlla daa dogal mbind moomee laata muy yegg téere boobee sunu borom dogal ki ko bind faatu, ñu taalaale ko ca bagage yooyu nga xëy tarika ja nga xam ne jëmm jooje bàyyi na ko. Kon loola tegtale ne feebar lu yàgg na fi. Bi ci toppit mooy bu ñu demee ci téere yi nga xam ne ñooy jàngale ba gannaaw bi ñu waxee alquran, rabbi subhanahu wa taala wax ci feebar yu bari bare bare bari ak ni muy dikkee ak ni muy amee ak li koy indi ci jamono, nga xam ne dafay am loo xam ne lenn li mën nañ koo tuddee li ñu tuddee sabab, nga xam ne léegi nit ñi ñoo am sabab, ndax l'islam it toujours dafa am ay li ñu tuddee ay xodoot, maanaam ay frontière. L'islam day wax ne bu leen di jéggi frontières yi, wa man yataxadda hudud Allah faqad salama nafsahu. Yàlla nee na frontières yi bu leen ko di jéggi. Frontières yooyu nag jubluwu ci jóge Gambie ñëw Sénégal wala jóge Sénégal dem Mauritanie, waaye mooy frontière Yàlla lim ne yam leen fii, lekk leen lii, naan leen lii, dee leen jëfandikoo lii, ngeen yam ca. Parce que benn mooy am na lenn ci ay mala yoo xam ne dañoo am tooke, loola l'islam moo tax mu di ko tere. Xeeti lekk yoo xam ne dafay am tooke, tey ku mel ne xataa ba ci sax yenn naan yi, su ko defee yooyu l'islam da koy moytalu ngir buñ feebar yi mën a am ci nit, nga xam ne feebar yi day am. Su ko defee léegi nag kon l'islam dañoo yàgg a moytaloo yenn feebar yi nga xam ne. Léegi nag boo demee ci téere yi nga xam ne dañuy jàngalee fekk dañ lay wax sax ne la kon xamal ne la feebar lay am la, mooy bu boobaa su dee ñuy julli ci wa julli, maanaam julli mbooloo, maanaam ñooña nañ leen ber ña feebar ñuy julli seen julli bopp. Waaye loolu nag du dox diggam ak lépp loo xam ne julli la koo xam ne sunu borom da koo santaane, feebar mënta dox diggam ak julli ga. Loolu téere yi jàngale nañ ko. Te loolu buñ demee ci njàngaleem sëriñ bi, boo demee day wax ne wa yajibu ala kulli mukallafin an yataallama masaila asal baab in is laysa ahadun mahsuman min al marad. Boo demee ci Jawharu Nafis sëñ ko sax sëriñ bi dafay wax ne war na ci mukallaf mu ne mu jàng buntu bii an yataallama masaila asal baab, maanaam mu jàng Masalam bile bunt, masalam bile bunt mooy masalam moomu mooy boo feebaree te julli war ci yow, nan nga war a jullee? Bu fekkee yow jamono yee maar day dañoo dog sa tànk ba mënoo taxaw, kon lislaam da laa toogloo. Su fekkee da ngaa dem ba mënoo taxaw, lislaam da laa wéeruloo. Su fekkee da ngaa dem ba mënoo taxaw, lislaam da laa dijuloo. Loolu ci gàttal rek li ma bëgg a leer foofu rek mooy kon war ne rek kon lislaam xam na, bàyyi na xel feebar, bàyyi na ko paas ngir ki nga xam ne da koo dal. Lislaam bàyyi na ko ay paas yu yaatu yoo xam ne war na ca mën a jaar. Moo tax Sëñ Tuubaa nag ne la nag na nga jéem a jàng, mu kàllaf mu ne war naa jàng bunt bii ngir lan mooy laysa ahadun maxsumun. Sëñ Tuubaa nee na feebar kenn la ci Yàlla musalu. Dégg nga de, Sëñ Tuubaa nee na feebar kenn la ci Yàlla musalu, te bu ci Yàlla doon musal kenn, yonente yi duñu feebar. Sallallahu alayhi wa sallam feebar na 14 fan ci la faat. Kon ak yeneen yonent yi, allahuma nag am na feebar yooyu nag du leen dal. Coronavirus du dal ab yonent, ndax lu tax mooy day wàlle. Choléra du dal ab yonent parce que day wàlle. Peste du dal ab yonent, c'est parce que day wàlle, te ab yonent day woote. Loolu mooy feebar yi nga xam ne ak xeeti cité ngaana yooyu du dal ab yonent. Waaye bopp buy metti, waaye soj, waaye tooy, waaye loxo bu ab góom lu mel ne jam-jam wala lu mel noonu, ab xaañ-xaañ, bëñ bu damm, loolu day dal ab yonent. Kon moo lay wane ne feebar kenn mucc. Kon nag day am solo bu jamono accès ba lii am dim natt, ñun ñëpp nañ nangu ne am na, waaye nañ jóg jël suñu matuwaay. Waaye luñ suñ matuwaay nag nañ ci moytu wàllu pas-pas. Mooy Yàlla amagul benn feebar bu ñëw ci Alxuraan boo xam ne Alxuraan masa was naa wax ne ñam dal bu ñu julli wala bu ñu woor wala bu ñu def lépp loo xëy mooy ak jaamu Yàlla. Waaye ca biir loola nag lislaam nag moytu loo na boobaa ñu jël suñu matuwaay ba jéem a ay kaaraange mën a am, ndax moyens yi mën naa am. Waaye rawat na fi jamono toll booba science xëttaloogut nii, booba science yaatoogul nii, waaye teewul amoon na ay jëmtuwaay yu ñu jëfandikoo la sciemment léegi ni science amee. Kon tey bu ñu nee néeg Yàlla bu ne warees na faa mën a jaamoo Yàlla, waaye nañ wut ay produits yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, ay pompe, ay yeneen ak yeneen, ba jàngoro ja bu fekkoon ne daa ni ci air bi sax di ci ngelaw li wala dara, loola du mën a virus boo xëy dana mën a dugg ba mën a wàll ñooñu. Kon l'islam matuwaay yooyu la teeloon a jël ci feebar yooyu. Bi ci topp nag mooy gannaaw ñëpp dem nañ ba tubaab yi, comme le pays yi nga xam ne ñooñu ëpp doole, ëpp ñu alal, ëpp ñu moyen, ñoom ñoo dem ba am ci jaaxle. Waaye daa mel ne ñoom it seenu jaaxle lépp la ñu nanguwaat dellu ca mooy ñaan. Ndax gis naa Donald Trump wax na ne nañu ñaan. Kon réew yëpp ñoom problème boobu lañ am. Kon nag ñun bu fekkee dañoo fekkoon ñuy ñaan di ay jullit nangoo ñaan, kon nañ dolli yaatal suñu ñaan, doolu dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala ci sunu lépp. Ndax Sëñ Tuubaa daf ne woon fa kun bi rabbika al mu'in sa isti'an wa in bi xayrihi istaantu laa tu'an. Sëñ Tuubaa nee na la woon nekkal di dimbali ko sa borom, nekkal di dimbali ko sa borom. Waaye nag jéem nag din wa in bi xayrihi, bu fekkee nag keneen ku dul sunu borom nag isti'anta ngay dimbali ko nag, Sëñ Tuubaa nee na woon laa tu'an, kenn du la dimbali. Kon nag nañ dool dimbali. Kon sëñ Koso, bu fekkente ne point boobu mën nañ koo jàll ba tey, waaye bu fekkee dafa am leen yu ci toppit après ñu di la ci déglu incha allah.
Barakallahu oustaz. Mu mel ni dégg nañ bu baax li nga wax ci wàllu cet ak lislaam ni mu fonkee, dikkaat nga bu baax ak ne peste yàgg na fi. Kon mën nañu xam ne état bu Sénégal comme mesures yi mu jël nii doonul lu bees. Ay colonialistes yi nga xam ne ñoo yilifoon ay jamono yu yàggit, nekkoon fi ay buur, daanañ jël dogal yu mel nii. Dégg nañ ko ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy suñu yaakaar moom itam, bu yu mel ni daana am, daana jël ay matukaay yoo xam ne daf ko daan digal ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam te yaakaar ko. Ndax mën nga dikkaat ci loolu bu baax?
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Waaw, dëgg la, parce que wax naa la ko jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye fi mu ne nii fi jamono toll mën nañu wax li ñu gën a jege. Waaye wax nañ ne ama Sénégal jël na ay matuwaay ci wàññi lieu culte yi, yenn ndaje yi, rassemble yi nga xam ne dañ ko def ci lieu culte. Suñ ne lieu culte, jumaa ngi ci biir lieu culte, mooy daayira yaa ngi biir baas yi, ndaje siyaar yi day dugg ci lieu culte. Waaw, loolu it il faut ñu nangu ne ndax tubaab yi wala boog ñi nga xam ne ñooy nit ci àddina, sëriñ bi daf noo santoon nu bokk réew mi te mënuñoo teqali koo am ca wàll fànn.
Mu mel ni oustaz Mame Balla Ndione dafa mel ni Oto Basir dafa rëcc ci téléphone bi. Kon li mu doon wax lu am solo la, mooy li nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala digal nañu ko ci wàllu set, waaye digal nañu ko ci wàllu Fonk ñi nga xam ne lañ ñu suñu borom booleel, comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha daan waxee rek ci ay discours am yoo xam ne yàggul dara, muy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk li nga xam ne mooy réew mi, nañuy maslaa ak ñoom te bàyyi leen ak li leen suñu borom dénk. Mu mel ni kon li mooy dégg ci waxi oustaz Mame Balla Ndione mooy nanu gën a fonkaat li nga xam ne mooy set, gën a fonkaat li nga xam ne mooy waxtu yu juróom ak ñaan. Ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ay nasaraan lañ sax, dañoo delluwaat ci ñaan, dañoo delluwaat ci ñaan ngir sunu borom tabaraka wa taala génne feebar boobu nga xam ne moo am ci àdduna bi yëpp. Di fàttalool baax a baax, yéen a ngi ànd ak ñun ci waarwi.com, ñu ànd ak daara yi xasida it, ànd ak Sëriñ Fallilou Sylla, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara ci centrale bi nga xam ne moo lëkkale réseau câbleur yi nga xam ne moo nekk ci diwaan bu Touba yëpp. Sëñ Fallou, yow itam ñu ngi lay ziara bu baax, di la ndokkeel, di rafetlu bu baax ànd bi ngay ànd ak ñun jamono ju ne ngir tasaare li nga xam ne mooy information yi nga xam ne moo ñeel askan wi nga xam ne ñoom rek ñoo ñu fi bàyyi. Kon xam naa bu fekkee Mouhamadul Bachir mën nañu aman Maam Balla Ndione, wala ñu am Pape Serre, wala ñu jéem a am gouverneur bu Ndiarème, moom itam xam nga am na solo lool ci mbir mi. Koo ci mën a am ci téléphone bi rek ñu ngi lay xaar, bu ko defee ñoom itam ñu andi seen réaction ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci jam actuellement Sénégal, muy feebar bi nga xam ne ëlëm na àdduna bi yépp. Kon xam nga ne Sénégal moom waxi noppi. Kon sëñ Jili, dégg nañ ni al oustaz Mame Balla Ndione mu wax bu baax ci set ak sell. Yan kàddu nga ci dolli?
Ah, man de li ma ci dolli mooy maanaam rek loolu dafa am solo lool ci doomu aadama. Mi maalum set ak sellal. Waaw, jamono ji nag li ñu war a gën a def ak gën ko yokk mooy sellal. Ndax mooy lépp te gën a fonk waxtu juróomi tey jaamu Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla saa su ne rek mën naa ni Yàlla mi ngi natt ci lenn. Xam naa ne nag natt bi moom, waaw, ñu bare bare war nañ ci mën a jaare buñ daawul jaamu Yàlla ñuy jaamu Yàlla bu baax a baax. Ndax fi mu toll nii Yàlla dañu fee wàcc ñun ay jaamam lan. Dañu fee wàccee ñu koy jaamu tey liggéey Sëñ Tuubaa. Tey set bu baax a baax tey sellal. Oustaz Maam Diallo, Maam Balla Ndione, wax dëgg Yàlla li mu fi wax ku ne dégg na ko, te képp ko xam si maam topp nga ci rek di nga ci am loo ci jàngatee bu baax a baax. Nañ ci jàngat bu baax a baax te góorgóorlu ci rek. Waaw kay.
Jërëjëf sëñ Jili Ngom, jërëjëf. Ñi ngi sant bu baax Mouhamadul Mountakha Ba mi nga xam ne moom itam moo ne ci caméra yi, di sant Mouhamadul Bachir Sylla mi nga xam ne moo nekk fële ci wàllu régie bi. Ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax ci jàppandal gi nga xam ne dañu koy jàppandal ba image yi mën a jàll fu nekk ci àdduna bi. Di sant bu baax sunu mbokk internet yi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci waarwi.com. Ñi nga ànd ak 28 TV it, moom itam mu ngi fële ci Ndiarème, moom itam reprendre signal bi, ak Timis TV, ñoom itam reprendre nañu signal bi. Ñu ngi leen di màggal bu baax a baax, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi ñu ànd ak ñun. Comme ni ñu ko doon waxee rek, xam ngeen ne Covid 19 bi ni muy wàllantee dafa gaaw lool. Bu ñu gisee réew mu mel ni Siin na ma fay tasaaroo dafa metti lool. Bu ñu gisee réew mu mel ni Italie nga xam ne fi mu toll nii la fa am ci ay cas jéggi na dayo. Fi mu toll nii nit ñaa ngi bàbbeeku, maanaam comme ni ñu ko waxee woon, l'islam dafa waxoon ne mbas mi kenn du ko daw, waaye dañuy daw dogalu Yàlla, tàbb ci dogalu Yàlla. Ndax xam ngeen ne koo xam ne da nga ne ci réew wa daggoon bee ba nag mënoo fexe ba ñëw, loolu tamit dafa metti. Xam ngeen ne bu ñu nee nañu fa mu xew-xew diine yi, bu ko defee ñu bàyyi ci xel, xam ne rek sunu wér-gi-yaram rek la ñuy faggul. Ndax ku naan la sangul sabtaar la bëgg. Dañuy wax ne ñaare nit ñi naan nit dinaan digle cangaay te doo sango, waaye nit bu la diglee sango ay moom bu sangu tamit yow sango rek sa yaram set. Loolu mooy li nga xam ne jàngate nañ ko ci kàddu yi nga xam ne état bu Sénégal jël nañ ko comme ni mesure. Kon Mouhamadul Bassir kan moo ne ci ligne bi noonu? Kon ñu ngi Pape Saer Mbaye, Pape Saer Mbaye lañ ma wax ne moo ne ci ligne bi. Pape Saer, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi fay di leen ziar.
Ba fàttali ne yow yaay correspondant bu 2STV fii ci diwaan bu Njaareem, en même temps yow yaay directeur programme bu rajo UCAB FM. Ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yeeg lecteurs yeeg auditeurs yi.
Waaw, di leen nuyu, di rafetlu loolu taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci rafetlu lool jotaay bi nga xam ne dina ko ci amal, mu doon jotaay boo xam ne bu am solo la ci li nga xam ne moom moo nekk ci réew mi, kenn ku ci nekk war cee mën a
Amadou Bassir, yokkal ñu retour bi tuuti. Dafa mel ni réseau bi day xaw a daw suñu diggante ak Pape Saer Mbaye, wala Bachir mi ngi jàll.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Yaa ngi ñuy dégg bu baax, Pape Saer?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Kon allez-y.
Waaw.
Ma ne kon
Bisimilah, bisimilah.
Pape Saer.
Waaw.
Mu mel ni jamono ji li lëmbee Sénégal mooy Covid 19 bi, coronavirus bi.
Yoon matukaay la ñu war a mën a jël comme en tant que yow journaliste nga te yaa ngi ci cœur de événement, yaa ngi ci biir événement bi di ànd ak gouverneur ak presse bi. Xam nañ ne presse kii feebar bi am na gravité boo xam ne am na ko, lan nga ñu ci mën a tënkal?
Waaw, jërëjëf. Yëf yi moom dafa doon loo xam ne ni ñu koy faral di waxee combat national la, loo xam ne réew mi yëpp dañoo ko bokk, kenn ku ci nekk war koo def sa yëfu bopp. Mu doon combat boo xam ne ku ci nekk war nga ci taxaw, ndax dafa doon loo xam ne doonul mbirum Touba rek, mbirum Sénégal yi ñëpp la, ku ci nekk am nga ci loo ci war a mën a taxawee. Kon nag mu doon situation boo xam ne kenn warul di xaar, kenn warul taxaw. Xëy na toll nañ ci jamono benn situation boo xam ne ñaari combat la ñu amoon. Benn bi naka la ñuy def ba xeex ak moom. Beneen bi doon ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñun te xëy na ñoom am ci beneen gis-gis, am beneen xalaat boo xam ne xalaat nañu ko ci, ñu waroon a fexe ñoom itam ba ñu dikk bokk ci biir combat bi, mooy ñi nga xam ne amoon nañ ci xel ñaar, am na ci amu ci. Loolu itam mu doon beneen jafe-jafe boo xam ne amoon nañu ko ci. Des na nag, taw fi xam na kenn ku ci nekk fi mu toll nii boo koy xool, boo sóobuwul ci xeex bi, jël nga sa ay matuwaay ngir rek li nga xam ne kon ba docteur jigéen nañu ko santaane ko te di taxaw. Loolu nag mu doon loo xam ne ak cant la, waaye nag cant goo xam ne tam dañ ci woo kenn ku ci nekk nga mbir mi nga jël ko def ko si bopp, bañ a toog, bañ a xaar kenn koo xam ne moom moo la cay taxawal, ndax lii dafa doon loo xam ne lu sérieux la, loo xam ne doonul lu dañu koo beral Touba, doonul lu ñu beral Sénégal, lu àdduna yëpp bokk la. Daanaka lim bu takko takko ci ay biiw tey boo koy xool fi mu toll nii ña ngay xeex ak lii di jàngoro jooju. Yaakaar naa ne kon ñun tam waruñoo des ginnaaw, waruñoo taxaw benn seetaan ñu di ko def. Ku ci nekk la nga ca man, ku am sa alal war nga cee dugal, ku am sa xalaat bu rafet war nga cee dugal, ku am sa doole war nga cee dugal, ku am sa jot war nga cee dugal. Kon combat national la, kenn war sa seetaan daal.
Waaw Pape Saer, xam nga ne comme ñi ngi xeex ak coronavirus bi te jamono ji xam nañ ne information bi dafay tas lool. Gis nañu ne dañuy joxoñ baaraamu tuuma li nga xam ne mooy taskatu xibaar yi, maanaam du ma wax taskatu xibaar sax, mais réseaux sociaux yi nga xam ne ñaare dañuy joxe faux information. Mu mel ni baaraamu tuuma bi dafay dalaat suñu kaw ñun ñi nga xam ne ñoo joxe information. Yan kàddu ngay dénk taskatu xibaar yi?
Non, taskatu xibaar yi moom, man moom bu may wax moom dama leen di wax vraiment gàcce ngalaama. Ndax coow li muy bëree bëree bëri, dégg boo ñu wax taskatu xibaar bi moo wax lii wala lee, loo xam ne demewul nam war a demee. Xëy na kay ñun fi ñun ñoo bëri ñoo xam ne xëy na fa ñu war a dégloo duñ fa dégloo, dañuy dem xool foo xam ne waruñu faa taataane, ñu taataane fa ñëw indi bëgg a sotti. Loolu mooy lii di jafe-jafe, ndax booy xool ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo fi dégg ci coow yëpp, naa la jox misaal. Tey bu dee dañu ne turu waa ji nga xam ne kon moom la ne moom moo ko am, ñii naan ay kan la, ñii ne Daaru Manaan la dëkk ak yëpp, boobaak léegi munoo maa wax benn journaliste bu ne la Daaru Manaan moom moo wax ne Daaru Manaan la dëkk wala kan la sant wala fii la tudd wala nangam, munoo ko dégg. Beneen bi, munoo dégg kenn ku ne la hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ñuy wax am na fa. Loolu déggoo benn taskatu xibaar wala ba ku nekk ci ministère wala ci wàllum kër docteur ku la wax lu ni mel nii ci ay réseaux sociaux lu jóge. Kon yaakaar naa ne ñi war a joxe xibaar ñoom ña nga ca la nga xam moom la ñu war a def, ña war a déglu kay ñoom ñoo war a xool la ñuy déglu kan moo leen ko wax ak ko wax mooy kan, ndax war na koo wax wala déet. Loolu yaakaar naa mooy li jara mën a bàyyi waa xel bu baax a baax, ndax fi mu toll pëcc bi lépp loolu mooy li ko waraloon. Beneen bi jaami xëy na peut-être chef de village bi nga xam ne waxoon na ci, xëy na moom itam dem na ba li nga xam ne kon waxoon na ko mu dellu ci waat ci ginnaaw, nekk nag moom la mu waxoon it mooy nee na moom waxul ne amul, waaye daf ni gisu ko, wër na gisu ko, waaye nag moom itam te liñ koy reproché mooy li ñu wax rek mooy toujours mbir boo bëggee xam dëgg dëgg la ci am, da ngay xool ka nga xam ne kon moom moo koy yore. Tey yaakaar naa bu fekkee da ngaa nekk kilifa ba yore loolee noonu ne moom ci boppam la ko waroon nag mooy dem ci kilifa ko mooy waa kër docteur ya ko mooy kilifa koñ ba wax leen ne leen lii la, ñoom kat buñ ko tegalee ci aw yoon mu xam ne kon loolu la war a xam fi muy jaar. Loola kon dafa doon loo xam ne lu koy amal solo la ci taxawaay bi nga xam ne kon moom rek doon taxaw. Waaye nag xëy na xibaar bi fa mu ko jëlee woon foofee mooy li nga xam ne kon moom moo desoon. Yaakaar naa daal la ñu war a jël xibaar bi ñu war a jël bu ñu ko jëlee ko war a joxe rek daal njuumte yaakaar naa mën naa ñàkk.
Jërëjëf Pape Saer Mbaye, ni nga ko waxee noonu la. Xam naa ne taskatu xibaar yi gàcce ngalaama.
Loolu ci nga tënku say kàddu. Xam naa kon réseaux sociaux yi ñu gën koo moytu bu baax, li nga xam ne mooy WhatsApp ak yu mel ni moom nga xam ne dañuy joxe information. Waaye gis nañu Pape Saer, yaa ngi ci ligne bi, n'est-ce pas, ba tey?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ñi nga xam ne ñooy ñi taxawoon ne coronavirus bi gisuñu ko Touba, te ginnaaw bi ñu delluwaat ci ginnaaw bi leen yoon woowee, ñooñu it dañ leen di jox ay conseils ñu bañ a nekkati di wax loo xam ne amuñ ci benn information. Comme ni nga ko waxee, ñu naan cas bi dara ma naan laa ma fi la am, gisuñ benn taskatu xibaar boo xam ne am na ab cër ci information di ko joxe. Waaye Pape Saer, gis nañu ne taskati xibaar yi aussi it événement yu bëree bëree bëri ni ñu koy banaliser baaxul, ndax am na information yoo xam ne ay faux information ñu dañ koy jot bu baax a baax. Loolu it naam, comme ci presse la ñuy yëngu moom, faaw ñu dikkaat ci bu baax a baax, dal ci suñu kaw suñu bopp ñun tam, ndax presse bi am nañ ci part de responsabilité.
Waa, xëy na peut-être bu dee ci beneen sujet, waaye yaakaar naa ne sujet bii nga xam ne moom sujet boo mën nañoo wax ne bu dajale réew mi yëpp ñu nekk benn la bi moom, wax dëgg Yàlla, waxuma taskatu xibaar yi duñu ko def loolu nga wax de, ndax mbir mi moom société Sénégal moo mel noonu. Foo dem, kuréel bu la neex nag nga tudd, am na ci ñoo xam ne la leen war ña ngi ko tere na mu jaadu, am na ñoo xam ne nag la mu war a defuñu ko ca. Kon ku ne bu la neex nga xool na, moo xam demal ca marché ba kay jaay, moo xam demal ca kilifa kuréelu kilifa diine yi, demal ca kuréelu ndaw ñi, kuréel bu la neex rek nga wax. Am na ko ñoo xam ne ñu ngi jubal lool lool lool, waaye nag am na ci seen biir am rax rax mi moom foo dem daf koo fa fekk. Kon yaakaar naa loolu du ne rek lu ñu beral taskatu xibaar yi dong la, loolu suñu société moo bindal noonu. Waaye nag loolu yëpp ku nekk daal la ngay liggéey, boo xamee la ngay liggéey lu mu doon, yaakaar naa ne njuumte yëpp war na laa cee mën a dal, mën a bañ a dal. Waaye nag kuy liggéey léeg-léeg itam da ngay ju am na ñoo xam ne xëy na jub nañ lool, wax dëgg ca seen li ñuy liggéey ci la ñuy juumee. Loolu itam dafay faral di am, ndax nit matul, Yàlla mooy ki mat. Boo juumee ci sa liggéey itam léeg-léeg yi daf lay dal daal. Loolu moom mënul di ñàkk léeg-léeg ci wàllu liggéey bi. Waaye nag ku ci nekk daal la gën mooy la ngay liggéey nga teg ko ci rek ci xam-xam bu wóor, bañ di njëkkante, bañ di yàkkamti, dàqante bi yëpp dara jaru ko. Man moom li may sama slogan mooy dàqantuma, njëkkantuma, naa fexe rek ba bu ma waxee nit du ne ma lii nga wax foo ko jëlee, foo ko teg amul wala déet. Ku ma weddi daal lay bañ, waaye ay njëkkante yooyu man amuluma solo. Loolu mooy kon ku ci nekk nag gis yi bokkul. Am na ñoo xam ne moom xëy na ñoom maa ko njëkk wax mooy leen gënal, waaye léegi ren nag njuum te da ci am lu ci mën a nekk ñu jàpp daal yëpp nit la, doomu aadama mooy wax, mooy juum léeg-léegi. Loolu te mën nañoo mën a comprendre.
Pape Saer, ban message nga téléspectateurs yi nga xam ne dañ lay bàyyi xel, bu ko defee nga xam ne message bi da nga leen ko bàyyee foo xam ne dañ fa taataane information bu wér te wóor?
Waaw, li may njëkk a wax tout d'abord mooy combat bii nga xam ne ci la ñu toll, balaa maa ñëw ci message bële, nañu ci jàpp xam ne yëf yi combat national la. Réew mi ñëpp ku ci nekk yaa war a jóg, kenn warut a xaar dara. Waa kër docteur ñooñu gën a xam fuuf li ñuy wax, lañ ñu tegtal nañu sàmmonte loolu matale ko. Yoon wañ ñu jaar loolu nañu ca jaar na nga xam ne noonu la waree, bàyyi di xalaat fi ñuy xalaat bopp rek teg. Bu ñu demee nag itam ba tey lu jëm ci wàllu kii moo wax lii, kii moo wax déedéet, loolu tollaguñu fa. Bu kenn toxoon di xaar naan wooguñ ma, waxuñu ma, déedéet. Ku ne na nga jàpp ne yow yaa war a woote, ku ne na nga jàpp ne combat bi yow yaa ko war a jiite. Bu ñu demee nag ba daan combat bi nag doog a toog nag defum jàngat, su ko defee boobaa ku ne am nga sañ-sañu bañ ca tollee kat nangam, ñu mën a xool naka la ñuy def ba ëllëg mbir mi bu dikkatee lépp ñu gën jama tax ñaanuñu ko Yàlla muy ñëw. Waaye nag nit ak ay nattu comme ni ñu dund ak ñaam moom yooyu léeg-léeg du mën di ñàkk. Saa su ne nag bu dikkee ñu xam ñu ci taxawee. Kon xam naa itam di wax ñii taataan xibaar nañu xool bu baax fa ñu koy taataane. Nañu koy taataan ndax vocal bi laa ko dégg, wala lii ci vidéo bi laa ko gisee, wala xoolal mi ngi nii ci WhatsApp bi nii, xoolal nii ci Facebook bi nii. Déedéet, yooyu duñu ay source yoo xam ne waxuma ne baaxul, ndax bari na ci yoo xam ne ci liggéey, waaye nag nañ ci def attention bu baax a baax. Bu ñu gisatee benn information ci WhatsApp wala Facebook wala ci internet ci gàttal, nañu xool kooku ci dugal kan la, ndax kooku ci war a dugal, ndax kooku xam na fañ lañ war a jëlee information, nuñ koy traité. Loolu yëpp jar ma bàyyi xel la, ndax ñu bëri ñi nga xam ne xëy na waxoon nañ ci ba cuub ba am ci ay jafe-jafe jamono yi yu mel noonu rek mooy li nga xam ne moo ko waral, ndax xaaruñu te ñu ba war a gëstu bu ko war a gëstu. Ngëm tam léeg-léegi mënul di ñàkk ci doomu aadama bi, waaye ñu ñaan rek Yàlla jàppale ñu, gën ñoo suturaal ba lépp loo xam ne rek war na suñu taxawaay ñu rafetal ko lool.
Pape Saer Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu bu baax sa ànd ak ñun.
Jërëjëf tey.
Jërëjëf, kooku mooy Pape Saer Mbaye, di kenn ci sunuy naataango yi nga xam ne dañuy nekk fii ci diwaan bu Touba. Moom di nekk correspondant bu 2STV, comme ni ma ko waxee, moom mooy res diggante Touba ak Ndiarème. Di siyaare bu baax caméraman bi El Hadj Bekay Ndiaye bi nga xam ne moom lay àndal, moom itam di sunu xarit, di sunu wëllëre, di ko ndokkeel bu baax. Pape Saer, xam ngeen ne moom mi ngi ci rajo UCAB FM, mooy directeur programme ba. Di nit koo xam ne nag du yëkkati mukk baat ñu teg ci ne information bi mu jox wérut. Pape Saer nit la koo xam ne lu mu la wax rek dëgg la. Pape Saer nit la koo xam ne ku réglé la, ku xam li mu doon la, moom itam ku dynamique la, ku bëgg métier mi la moom itam, te di ko teg ci yoon bu baax a baax. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax xam ngeen ne temps seerul tey jamono ji ñoom dañu ànd ak gouverneur, ñu koy masawu bu baax a baax, di ñaan rek feebar bi daal fi yam. Ndax comme ni ñu ko waxee rek, xam ngeen ne jamono ji ñu naan dañuy kon ñu wax ñu kenn moo nekk ci ligne bi di sunu xarit Alaaji Sadda Ñang, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Sadda, da ngay bañ a déglu télé bi te déglu ma sa téléphone.
Waaw.
Ñu ñaan la nga wàññi télé bi tuuti, Sadda. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di ñaan Yàlla na sama kàddu fekk leen ci jàmm.
Amin ñang.
Jaajëfal Babacar Saer mu génn léegi, dégg nañ ay kàddoom. Ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp rek. Di ñaanal sëñ Abo xalifa sëñ Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ak sama jàmbaar ja di Cheikh Abdoul Karim Mbacké Makarimal Akhlaq.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu ngi kontaante bu baax ci plateau boobu ak jànkat boobu nga dalal.
Sëñ Jili Ngom.
Ndax sëñ Jili Ngom ñu ngi koy siyaare bu baax. Di nuyu mbooleem équipe bu waar yi ci ñëpp rek.
Ndeysaan.
Di siyaare sëñ Basiru ci la moom it borom bàyyi ko fi. Ak soxna Maam Jaara ak mbooleem ku nekk ci kër gi rek. Parce que tey yaa ngi wax lu am solo muy li nga xam ne moo lëmbe réew mi. Ndax feebar bi doon na feebar boo xam ne fi.